Kooku tam gën koo pare di ko may ay rafal ba mu daw. Coupé live bi. Donc am na yoo xam ne kenn du ko def nit. Nit boo bëggee am ci moom dara, meewam gaynde sax boo ko bëggee rat, da ngay raam di naxante ba jot ko.
D'accord.
Mais doo ñëw rek taxawoon ni di ko saaga ay ndey wala di ko harceler. Tant que yaa ngi am benn version, amoo dëgg. Police sax boo ñëwee ñu war leen entendre. Dañuy déglu kii, déglu kay.
Déglu ñëpp, waaw.
Mais doo ñëw rek déglu kenn, commencé taf say photo, def la saf. Te loolu dinañ ko régler, ce sont des comptes à régler après.
D'accord. Alors Ousseynou mi ngi ci kër gi, mi ngi Maison Blanche. Naka moom, mi ngi lay toppatoo ou bien wala yéen ngi toppatoo ante yéen ñaar?
Waaw, mais Diagne, loolu ci biti la fanaan. Couple boo gis bu ñu demee ba am choix donc.
Ah. Ousseynou tooñ na ma nag, jël sama yaay ji mu koy ceebal, ah, di ko dëxina la nga
Ku ci nekk Diagne, Diagne, yeb nga sa yeb.
Yeb na yaayam kay.
Ah non, Ousseynou kay damaa yeb. Ousseynou kay man la yeb.
Yow da ngaa yeb sa
Jël sama yaay ji mu lay dëxina la nga maafel. Kër gaa ngay neex de. Man kay Maison Blanche kay xam naa ne fi mu toll nii moom.
Foog ñu dem vérifier.
Ousseynou ngi toj Maison Blanche. Mais d'accord yaay booy. Alors loolu chapitre la boo xam ne dañ ci dugg, mais il faut que ñu génn ci aussi waxtaan ci actualité. Récemment, ce qui fait le buzz, xam nga ko, moom moo alimenté réseaux sociaux yi ak presse bi, moom mooy affaire Farba Ngom. Ni nga maîtriser politique, Farba Ngom ñu ngi koy jiñ affaire yu bëree bëri, affaire 125 millions, 125 milliards, aussi 18 milliards bi ñu war a lever immunité am vendredi incha Allah, suba ak jàmm, pour mu dem wuyu ji yoon. Ministre de la justice Ousmane Diagne génn na def ci benn yaatal bu leer, wax que ni nañu génn affaire de politique parce que politique yoonam newu ci. Ni mu waxee, da ngay dégg que ni yëfi du Ousmane Sonko ci taqee, du Diomaye moom moo ci taqee, mais bànqaas wala institution yu yor wàllum koppar gi dugg ak gi génn, ñoom ñoo saytu ba xam ni kii nga xam ne moo di Farba Ngom, nañu ko woo mu dem wuyu ji procureur pour mu mun a leeral alal yooyu noonu. Ban observation nga am ci affaire Farba Ngom?
Ah mais Diagne, loolu daan nañ ci wax. Farba tam am na yoo xam ne daf ko wax, dafa avancé ay mots yoo xam ne Sénégalais yëpp dégg nañ ko. Jot na fi wax man jël naa, dañoo jël ma jël. Donc yooyu yëpp jot na fi avancé, c'est pas loo xam ne c'est pas du ñu mënta.
Mais loolu dugalul boppam moom, loolu mu wax noonu.
Waaw, xam nga nit moom paaka moom kenn du ko jiitu ci mbaram.
Maa la wax.
Parce que Farba moom du xaal kenn waxal ko, mooy waxal boppam. Te nit ku véridique la ci benn côté. C'est pas dañu bokk benn côté, bokkuñu benn côté, parce que xëy na ñoom am na parti bu ñu bokk, Macky Sall jël leen di leen liggéeyloo. Farba musul weddi dara lu mu def, gëm na ci boppam, dëggal na ci boppam. Te buñ ko wooyee itam, gëm naa ni góor Yàlla bi mu doon dina leeral. Bu ñu relever tam immunité parlementaire am, c'est tout à fait normal, comme niñ ko defee ci Ousmane Sonko, def ko ci keneen, def ko ci keneen. Boo nekkee député wala nga nekk koo xamante tey ci nguur gi nga bokk, sa mbalaanu kiiraay faw ñu yëkkati ko ci ñu déggul wolof, ñu déggul tubaab. Mbalaanu kiiraay mooy li tax tey kenn du la mën a àtte, kenn du la mën a yóbbu ci yoon. Donc buñ ko dindee, Farba day leer. Te gëm naa ne yeneen yenn ak yeneen mbuut dina ci génn yoo xam ne jëmul ci Farba kese. Mais Farba moom, de toute façon, je sais que c'est quelqu'un qui assume. Farba Haalpulaar la, da ngay sentir ne c'est quelqu'un de fier, dafay ñeme. Xaal deretu Haalpulaar boo ko yoree da ngay ñeme.
Mais est-ce que xelam dina dal? Est-ce que am na ñuy wax naan c'est la fin de Farba?
Non, bañ a xel mu dal.
Ah, bu demee wuy ji mën nañ ko mën nañ ko jàpp.
Non, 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 nañu bàyyi loolu. Fii amul, fii àdduna lu fi am te mosu fee am. Farba, c'est la énième personne bi nga xam ne moom la ñuy mujjee woo, parce que woo nañ fi ku nekk fii nii, ay ñoom Mansour Faye ak keneen ak keneen, mais est-ce que xam nañ lañ fa jële? Xam nañ ko?
Déedéet.
Waaw, mais ku ci nekk dem nga wuy ji. Chacun à son tour chez le coiffeur, ñëpp jaar nañ, mais ñenn ñi dañuy préférer régler seen kii ci suuf. Kenn du ko
Mais Farba, bu justice tracé mu daanu, ñu teg ko daan, jàpp nga ni APR ñi newoon ci ginnaaw yëpp ñoom it war nañ defaraat seen toogaay, xam ni ku fi bàwul Farba Ngom doo fi ba ñeneen ñi.
Comme li nga wax rek. Ousmane Sonko woowul kenn, Diomaye woowul kenn.
Justice moo woote.
Ministre justice moo woote. Te justice dem na ba moom boppam, parce que justice ci biir réew mi dafa dem ba ñàkkoon kàddoom. Mooy justice moomatul woon boppam, ay conc lañ doon teg ci ay dossier. Donc ki doon teg te conc yi teg ci dossier nekkat fi mu président Macky Sall ne moom moo ko wax, ah. Moom moo ne lu bëri ma teg sama conc. Bu demee ba lool jeex tey mu saraxaleen ñu toog nii. Donc ku ci nekk boo demee ba tey Cour des comptes am ay dossier, tey ay inspecteur d'État dem fa ngay liggéeyee wala fa nga yor, gis ne yow mi kat am na faay wala am na ay ndëgg sarax ci côté xaalis, mais war nañ la woo. Keneen ku du Farba sax dañ koy woo. Loolu nañ ko xaar. Xam nga mas nañ doog direct man la. Gis nga ñiy jàppe, ñoom la ñuy mujj di jàpp.
Waaw, waxoon nga ko.
Yaay tuuti.
Kon commencé na.
Wala ñi ñuy jàppe ñoom la ñuy jàpp, ñiy tëjaate ñoom la ñuy mujj di tëj.
Dinañ mujj di leen jàpp.
Loolu def naa révélation boobu, lii tey ñëwul.
Parce que boobu da nga ko gisoon ci sa liggéey.
Bu baax Bu baax.
Mais est-ce que si sa liggéey ba tey gis nga danger par rapport ak Farba Ngom mi nga xamante ne man gis naa ni comme li nga wax, Ndax naroon naa la ko laaj sax.
Fi mu jëm,
Dafa mel ni da nga koy
Déggoo ma ne révélation ba daanu na bu yàgg, mooy li may wax. Ñi doon jàppalu ak ñi jàppaate la ñu mujj di jàpp.
Non, ba xam.
Ñi ñuy jàpp ni ñooy mujj di jàppe. Xanaa loolu rek joxe na réponse. Dégg nga xanaa?
Kon maanaam mën nañ ko jàpp.
Amal dégg. Amal dégg.
Ah.
Mën nañ ko jàpp kon.
Nee naa ñi doon jàppaluwaate ak ñiy jàppaate la ñu mujj di jàpp.
Dégg-dégg bi de loolu laa am. La ñuy mujjee
Dégg Na li may wax.
Mën nañ jàpp. Waaw.
Mën nga ko dem vérifier ci YouTube bi. Man sama wax bal la, ay bal lay wax. Te su may wax C'est pas damay wax de mon propre gré, day ñëw rek ma wax.
Te fu leer nga ko teg.
À l'ensemble. Day ñëw rek ma wax. C'est pas lu may réfléchir wala lu may fanaanoo wala lu may yendoo.
Large bi waaw.
Boo ma waxee léegi ma tontu léegi. Ñii xam nañ bu baax li may def. Réew mi gisuma ko fi dàq mën a def révélation, ay prédiction, seet léegi wax la léegi. Fii laa toogoon ñu naan Ousmane Sonko dina dee, dina dund, ma ne Ousmane Sonko mooy jóg fii romb leen. Boobu mi ñu ngi naan comment la nekk, nekkul comment. Man ma seulement taxaw di leen wax. Bi fi Jaari Saw réeree, ñu naan Jaari Saw, ma ne leen Jaari ma ngay doxi soxlaam. Yow tu t'informes bien. Ma leen Jaari ma nga ca soxlaam. Nii naan Jaari dañ ko kidnappé, Jaari mu ngi ci jàmmam. Ak yeneen révélation. Fii laa toogoon ne leen nguuru Macky Sall nguuru benn tànk la. Xam nga luy nguuru benn tànk?
Déedéet.
Boo xam ne amul ndëgër laay, amul base yu baax.
Waaw, ok. Mais gis nañu aussi ku mel ni Gorgui Ndoye jóge woon lool kii di Farba Ngom, def révélation suñu ay confrères waa Kéwoulo TV, ñu ngi leen di nuyu sax, suñu ay confrères la, ñoom ñoo nekk nii rek en face. Donc mu dem fa ne kii di Farba Ngom, man personnellement, moom Gorgui Ndoye mooy wax, mu ne dugg na ba ci néegam bi ñuy wax que ni Farba dafa yor néegu xaalis. Donc loolu mu doon ci loo xam ni bu ñu ko waxee ci koo xam ni musoo doon ministre, musoo doon DG, musoo am ndombal tànk, tuuma yooyu day gën a rëy. Beneen bi mooy gis nañ Farba Ngom ci ay campagne mu yëg ci 4x4 di sànni nit ñi xaalis. Yooyu tuuma ak lii ñu ko jàppee tey, est-ce que dina facile pour Farba rëcc, yaay booy?
Waaw, luñ ci mënta mel rek, fee moom ku fa dem ay dossier moo fay dem, c'est pas ay waxi kese. Comme ñun nu ñuy informé yoo toog di toppaat ci li nga xam ne man li ma wax Farba ko waxal boppam, c'est pas man maa ko inventé. Man lépp lu may wax rek, yow nag xam nga naka jekk bu nekkul man sama xam-xam ci côté baatin moo ma ko may, du ma wax dara lu ma leeru, parce que dina fekk ne dem nañ sur le terrain, yow xam nga li may wax, dem indi source yu clair. Ñu toog waxtaan ci, jël sujet boobu teg ko carte sur table, ma def ci samay prédiction. Ñu toog ci waxtaan côté politique, lu mu gàtt gàtt def naa politique. Maa ngi nuyu Cheikh Dieng de passage. Def naa politique, xam naa nu ñuy gunge nit ci politique ba mu am réussite, mën naa ko ci côté Zahir ak baatin. Parce que def naa ko ak docteur Cheikh Dieng bu Jidda Thiaroye Kaw, c'est mon frère, maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu Anna jabaram, daje nañ Makka, Anna Coulibaly. Donc c'est pas loo xam ne nit mën na ma ko jàngal, loolu ma xamul. Man je ne suis pas comme les autres voyantes.
Waa APR ñëpp jug nañ nekk ci ginnaaw Farba Ngom. Ñu bëri naan waa APR dañoo tiit parce que xam nañu Farba bu daanoo ñëppay daanu. Parce que Farba c'était le deuxième Macky Sall.
Farba
Farba c'était le deuxième Macky Sall, loolu xam nga ko yow. Waaw.
Farba bu waxee dëkk bi lakk.
Ah bon? Mais Farba moom it yenn saa yi ay waxam.
Déggoo Ma ne.
Waaw.
Farba du wax waxu kese de. Farba bu waxee rek réew mi dëbb réew mi ba mu Non, Farba xam na lépp.
Lu tax?
Farba moom mooy Moom mooy homme de confiance Macky Sall.
Mooy capitaine.
Mooy capitaine u bato bi. Farba mënuma Macky Sall wóolu na keneen de, mais ci ñi mu gën a wóolu la bokk. Moom mooy homme de main Macky Sall parce que fu mu dugg Macky Sall la ko yónni. Farba du dox lu Macky Sall àndul. Loolu ñun ñëpp sénégalais yi, xoola ku gëmm wala ku bëgg xam wala ku bëggul wax, xam nga ni li may wax dëgg la. Farba Ngom bu jógee rek Macky Sall la ko yëkkati, lu dul Macky Sall ñoru ko. Li nga nag, nit ku nekk nag da nga koy nangul lim man, waaye Farba xam nañ dafa bëgg Macky, di topp Macky, di ko jaamu nag bu baax, di daw ci ay service am.
Fidèle na ci moom.
Moom da koy wax, nee na gëmul ku dul Macky. Donc loolu moom da koo prouvé ba sénégalais xam ko. Donc buy daanu, gëm naan ñu bëri dinañ daanu parce que Farba lim xam dafa bëri.
Lim xam a bari.
Mais nag gëm naa ne bu demee dina assumer tamit. Loolu lu ma xam la parce que nit ku fier la. Haalpulaar dañoo fier seen deret. Lu ñu def, même bu doon dee dañ du ñu sëgg.
Duñ sëgg. Njéeme.
Dañuy siggi señ nal maa ko def. Ba moom xam naa loolu.
Macha Allah. Alors man damay ñëwaat ci si li tax ñu gën la ràññee, ndax doonte xam nañ la comme li nga wax, foofu lay ñëwaat, ndax xam naa ni politique moom man maa ci duggul dara daal. Li ma ci xam daal xam naa ni moom bëriwul. Donc damay ñëwaat tuuti sànq sa biir wax, nee nga jëkkër da lay da nga war a xool ku mature. Donc par rapport ak ni ñuy waxee seen âge, est-ce que Waaw.
C'est pas l'âge qui compte. Góor mën nga ko mën na la takk.
Est-ce que da nga gis ni Waaw.
Yi moom mu mag la. Te du am maturité mën a yor xale bu am 20 ans.
Parfois jigéen yow, tu te sens parfois nga am benn copain boo xam ne da nga xam ne kii mënu la coacher.
Dëgg la.
Boo amee copain sax, war nga am tuuti loo xam ne war na la ko mën apporter ci côté sa xel, sa xalaat. Kon ku xool une grande dame kon moi, nga xool ma ni ma maturé, am fulla, xam li ma bëgg. Donc si je fais un choix, parce que y a quelque chose.
Kon monsieur Mbengue.
Xam nga tey bu ñu jógee naan ay intérêt, ay lii fii nga ànd ànd, dëgg la. Nit loo dugg intérêt ci nag, xam nga intérêt mooy lan? Nga seet ki la mën a yokk sax ci xel. Mais leneen, c'est un bien matériel. Un bien matériel, ce n'est rien, du dara. Xaalis dañ koy liggéey, ay këyit la, jënd ceeb, jënd dëwlin, lekk, naan, fauteuil, télé. Te lal bi nga tëdd du weesu, ruq bi nga tëdd doo ko weesu. Kon yeneen ay détails la. Fii kenn, Yàlla rek moo yor. Yor nag loo xam ne du jeex. Kon ku fi bàkkoo diw lii la ko toppee laa la ko, loolu ay baliverna, ay waxu dof la. Sénégal dañoo mën ay affaire bëgg rabaisser nit parce que comme man am na fu ma toll, kii peut-être gis nañ